Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, téléspectateur yu Thiénaba TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bi di bisub ajjuma. Ñu julli ajjuma ba pare, Yàlla dogal ñu àndoon ñëw doon ziyaar ci góor gu tedd gi tëdd fii di Baye Abdourahim, nekkoon juróom-ñeenteelu xalifa bu Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndak, wuutu woon ay baayam ak i magam.
Juróom-ñetteel.
Juróom ñetteelu xalifa Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndak. Ñu ñëwoon ziyaar si ko si fi nga xamante ni moom moo sàkku woon ñu indi ko fi, muy sàkku tef bu mu yàggoon a bëgg nag. Dëkk bii ñu taxaw di Cooti, am na ay at, ab dëkk la woon nag lu ko jiitu, waaye ñëpp dem tuxu, dëkk bi gent, mujj Cooti bay ñibbee fi amoon, waaye kenn fanaanu fi. Ay jamono mu ñëw dekkil dëkk bi, dundalaat ko ba Yàlla dogal mu tabax fi kër gële ngeen di jàkkaar lool. Yàlla it dogal mu indi fi courant bi ngeen di jàkkaar lool, indi fi ndox mi, ba Yàlla dogal it mu tabax fi jàkk ji. Ñaan Yàlla bu génne àdduna ñu ñëw tëral ko fi, lépp di ak yokkute. Ñu ñëwoon ziyaar si ko, di ko ñaanal Yàlla. Xilaafa gi gàtt na ci zahir, waaye xilaafa ku gudd la ci baatin, ndax nag Baye Abdourahim, baat bi rahim ji daf ko dund. Ñaari kàddu ya mu waxoon bi Yàlla dogalee mu toog xalifa, muy jéggal naa ñëpp, na ma ñëpp jéggal. Loolu la dunde, dund ak nit ñi ba Yàlla dogal mu génn àdduna si loolu. La mu waxoon nit ni dagg naa mbootu, dinaa boot ñëpp, loolu la dunde, boot ñëpp, boot njaboot gi, boot taalibe yi, boot muqaddam yi, boot soppe yi, ba Yàlla dogal mu ñëw tëdd fii. Yàlla na ko Yàlla may tërluwaay bu sedd guyu. Muy doom si maam Momar Talla Seck, waaye di sëtit si Seydina Limaamul Mahdi al Muntasar. Comme moom mën na noo wax ni Baye Abdourahim mooy borom ñaari leer yi. Yàlla it dogal si coobareem, dugub ji ngeen seen moo ko fi jiwoon. Wax dëgg Yàlla, bay, ndax loolu doon dundee, bay dundee. Yàlla dogal mu bay dugub ji, macha Allah. Nakate Yàlla nee na ko dugub ji buy sax, yow ngay dugg si biir suuf. Loolu la Yàlla dogal, dugub jaa ngi génn. Yàlla na barke si moom, bay ab doom si biir suuf, Yàlla na sedd guyu ci fépp. Mu bay ko dugub te yàgg koo bay. Yàlla dogal ñu ñëwoon doon ko ziyaar si, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande.
Amiin.
Di ko jàllat Thiénaba gépp, jiital si xalifa bi bàyyi Sëriñ Asan, Yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu maam Ahmad Ndak gépp, waaye di ko jaalaat doomam Sëriñ Ibrahima ak rakkam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.